Mbokk yi, le 25 décembre ñu jëm Arène nationale, jëli ji cadeau de Noël bi. Thiam Production moo fa woote, Baba Diaw jiite ko. Sept grands combats ci benn ngoon. Déglul ma wax la ñi mu boole. Jackson Junior la jël daal di koy jox ñàkk jariñ. Général Malika mel ni mi ak Bour Sine. Dafa leer Alaaji Gaynde, Doudou Sané Boy Mbour, Fourière Boy Jules, Kaw Cissé numéro 2, Fadam Junior, Laurent Ndiago, Alliance Baldé, Bou Siteu, Aliou Fat Fat, Lakantaan, Caatu Fass, 1 giga dal bonde. Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mun koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mun ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi, 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko, Bou Siteu, ah, borom Tivaouane Peulh, borom Géejawaay.
War a bëre Namara, Tivaouane Peulh Namara.
Tivaouane Peulh Namara. Ah.
Borom Géejawaay.
Borom le 25 décembre. Nga war a bëre, ah, dimanche 25 décembre, Baba Diaw tëgg sa combat. Nga jóge ci combat, jóge ci défaite sa diggante ak Laurent Ndiago. War a ñëw rectifié wu. Ñu fekk la fii salle ay entraîné, mais bu dam ak gis nangu woo sax ñu filmer entraînement yi.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar. Loolu foog nga leeral ko. Lan moo tax nangu woo ñu filmer entraînement yi? Foog nga leeral ko.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, waa Massa Ndiaram, xam nga. Waaw, ku lim daal da ngay juumee. Maa ngi bëggee Géejawaay, maanaam ñi may bëggee Lamine léegi dafa bëri, Tivaouane Peulh, Sukapek, xam nga, waa Namara, di bëggee jàmbaar yëpp, di bëggee dawalkatu sareet yi bu baax a baax, mécanicien scooter yi, xam nga, sama mafia bi, maa ngi bëggee gars yi, aw ma seen fay. Di leen nuyu bu baax. Waaw Lamine, soo gisee tey nga ñëw fi, may liggéey, nga bëgg ma jël, man la bul ma jël. C'est parce que dafa am lu ma war a rectifier. C'est parce que sama combat bi passé dafa am nu ma ñëwee woon fugg, xam nga, bëgg a éliminer nit. Gis nga lu ñu bëree 15 minutes, te su ma neexoon 2 minutes combat mu jeex. Waaw, mais xam nga rek loolu, maanaam dama bëgg a ñëw confirmer loolu. Moo tax may nëbbu sama, yow gis nga ma, yow gis nga état.
Yow dafa mel ni bàyyeekoo Laurent Ndiago de, daa mel ni bàyyeekoo ko de.
Non, bàyyi naa ko, instant dépassé naa ko sax laa lay wax.
Déet, noo ko dépassé?
Non, sama instant sama niveau dépassé na niveau boo yooyu noonu.
Kon doo moromam.
Non, coow moo ñu boole woon rek, mais instant yi nii yow boo xoolee bu seeta tey adversaire bi ma am, nga xam ne ça va diamétralement opposé.
Mais Laurent Ndiago nee na ma instant bi 12 victoire la am, ndax dafa booy jël sa yos.
Kon man su ma jëlee ba su Malick Ndiaye, kon man est-ce que du ma am 100 victoire?
Waaw.
Jëlaat ñeneen ak ñeneen ñi, xam nga. Mooy loolu, yaa ma gën a xam. Man ñooñu ba raw naa leen. Xam nga rek. Ba pare xam nga rek ma war a ñëw rectifier, wan waa Géejawaay ne dama juumoon. Waaw, wan waa Géejawaay bi dama
Mais fi nga war a rectifier wu moo ma jaaxal, Aliou Fat Fat.
Waaw, mais xam nga rek.
Fat Fat.
Booy boobu ñemewu ma.
Ragalu la de.
Yàgg naa ko wax samay open press, yàgg ko wax samay signature, yàgg ko wax samay interview. Booy musuma ñeme ci àdduna.
Booy bi ragalu la de bu.
Wallaahi ñemewu ma. Te parce que safara bi nekk ci man la ñemewul. Xam nga nit mun nga ko ñeme si gabareem.
Ak wax.
Mais capacité bi nekk ci man, booy dafa ko xam ci man. Xam ci koy waga bu nekk ci man. Keroog rek maa nga yow naa nga interdit naa la diin tubaab te dama ay foo rek, bu la neexee mun nga ñëw di tërën. Combat bi dimanche la, boo fa ñëwee 2 jours nga fay am pare si. Tegul tànkam Tivaouane Peulh. Te parce que xam na li nekk ci man.
Ah.
Yee, Tivaouane Peulh maa ko ñaa instant yi la.
Mais bu jóge ci combat, jële ci defet, war a demaat ci combat. Loolu mbër nan la koy dundee, préparation boobu noonu?
Non, ba day metti, nga war a ñëwaat, war a wanewaat, nga war a wan ni say supporter dama juumoon. Loolu dafa metti Lamine, wallaay dafa metti. Moo tax combat bi Lamine du ma la nëbb de, combat bi dama nëbbatu de. Waaw, soo gisee sax gis nga ko point de presse laay def, yaa ngi gis publicité yi, def ma open press, point de presse laa def, parce que combat bi dafa maa ñor. Combat bi soxla ma si ay ambiance, ay def ay open press, soxla ma loolu ci combat bi.
Mais soxla nga ci mobilisation bu rëy.
Bu rëy a rëy. Laa ilaaha, combat bi yow Lamine àdduna koy waaj. Man gëm naa ne waa Tivaouane Peulh bu ñu génnee rek stade bi dañ koy tëj. Waxatuma laa nag ay Géejawaay, xam nga fi ma dooree, fi ma juddoo, yoroo fa. Xam nga Tivaouane Peulh foofu base la rek, sama base la, laqatukaay la. Yee, mais dem naa ba léegi ba bokk nekk si doomu dëkk bi, te parce que am naa fa titre foncier, xam nga am naa fa titre foncier. Kon tey jii mooy loolu Lamine. Man booy du ma ak ñoom, booy bi amul link, Aliou Fat Fat amoo link.
Am na link de.
Wallaahi amul link.
Si, am na link.
Te parce que man sama link yi ma yor rek xooluñu ko.
Et puis Lan mooy link sax man ma maa
Ah, ku si mel ne suma papa la Diop.
Ah.
Moo tax su ma nee amul link, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne affaire waga lay wax, affaire bandi. Am naa link ku si mel ne Boussa Ketchup, ku si mel ne suma papa la Diop. Barki démb rek la ma may 1 million. Tey xoolal loolu Lamine.
Loolu de cinq bologu biir.
Cinq, non, dana ma lii préparé ko.
Waaw.
Mais ticket yi bu combat bi desee 3 jours ngeen ñëw bu jëndal leen ticket yi. Waaw, loolu nag boobee moom xam na lu moom bàyyi nañ ko si loxo boobee, mooy gérer côté yooyu yëpp. Waaw, la Diop maanaam moom jeunesse su Guédiawaye moo ko ñor. Xam nga sama populaire Xam nga loolu, xam nga rek.
Ça.
Sama populaire bi nekk ci man, loolu la bëgg a combat bi mu wane gars yi gis.
Da ngaa populaire quoi.
Yee, moo tax moom. Boo tax ma la booy bi amul link la booy bi amul link.
Ah, booy bi nan nga fas yéene jëflanteeg moom?
Ay Daouda Mbaw, xam nga, ay maam Cheikh sama xarit, xam nga, ñoom ñooñu, xam nga, maanaam kenn du wax lépp.
Mais nan nga fas yéene jëflanteeg moom?
Non, ni ma fas yéene jëflante muy ñëw bëre bëre boo xam ne du ma bëree ay fëggu comme bëgg a éliminer sama adversaire, comme la xool sama ñaari combat yi ma ñàkk yëpp. Ku bëree 11 combat am si deux défaites, victoire yi du ma ko wax, àdduna xam nañ. Mais xoolal ñaari combat yi lu ma ko ñàkkloo, fëggu bëgg a dóor nit ba mu tëddal boppam. Xam nga rek la ne yow yaa ma, mais Bou Siteu bu ñëw rek tey ne la ñirmit jàpp la. Loolu samay supporter sax dañuy ciblé man, heure bu ma jàppee samay supporter dañuy ciblé. Parce que xam nañ li ma qualité yi nekk ci man ci bëre. Yee, xam nañ li nekk ci man. Waaw, man booy nii dawuñu sama yaram, Lamine. Barke Serigne Bamba Mbacké.
Mais physiquement pare nga physiquement?
Physiquement pare naa. Fu mu toll nii su ma neexee sax li des si combat bi nii sax damay tëdd di nelaw rek.
Ah, tëdd nelaw.
Parce que combat bi dama si daj ay coono yoo xam ne di yéeg din gudd fajar ak ngoon.
Sumil kii bi ñu xool la.
Lan?
Veer yi, veer yi.
Xoolal rek.
Waaw, ñu xool kanam bi.
Xam nga rek.
Eh, temps yi français nga de.
Non, français du ma, mosuma nekk français.
Non, temps yi français nga de.
Non, xam nga rek.
Temps yi da ngay diw de.
Non Lamine, man sama damaa Lamine moo loolu man maanaam Bou Siteu yu bu ak bii ça fait diamétralement opposé.
Temps yi professionnel nga.
Temps yi professionnel laa.
Di diw.
Moo loolu ku si mel ni Bamba suma xarit jógee Italie, nekk nit ku baax koo xam maa ngi moom démb la woon, Géejawaay la woon, fàttewul démb. Xam nga ñëw ñëpp sama combat bi tey moo tax mu jógee am fi Italie ñëw. Ak booy Baye Sall, booy yëpp nga xam ne ma la sam waay ay nitu Bou Siteu lañ. Maanaam lu yàgg dëgg la, démb la bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Parce que alors ay 50 jógee fii.
Kon le 25 décembre, Baba Diaw li mu def 10 grands combats, yow combat yi ban moo la ci gën a neex bu passé sa bos?
ay alaaji Waaw, combat
ban moo la ci gën a neex en tant que amateur?
Waaw, combat bu ma si gën a neex nag muy combat Doudou Sané bi ak kii.
Boy Mbour.
Boy Mbour.
Lu tax loolu?
Te parce que su boobaa di ngay gis ñooñu ay mbapatkat lañ.
Waaw.
Waaw, ñooñu ay mbapatkat lañ te su bis baa di nga gis bëre boo xam te ni Lamine si ñaar man moom ñaar ñooñu rek laa yàqam sax seen combat.
Kon boo bëree boo bëree da nga koy seetaan. Boo bëree.
Dama koy seetaan.
Boo daanee.
Non, damay daan. Wallaahi damay daan, Lamine. Damay daan de.
Da ngay daan.
Wallaahi damay daan. Damay daan génn teel a dem sangu ji ñëwaat sol naaj ñëw stade toog ci kaw tribune Moo yàlla tey combat bi laay indi innovation boo xam te ne musul am ci làmb.
Loolu nga fas yéene def.
Bër bëre ba pare dem ñibbi solu.
Waaw.
Ñëwaat toog ci làmb di seetaan.
Non, yow kay da ngay innové parce que sa combat bi base avant ngay bëre yaa ngi Malick Ndiaye.
Toogoon naa plateau.
Waaw.
Bu ma daan ko ñëwaat toogaat plateau, kon xam nga ne daa woon lu nekk si man Lamine, wallaahi. Lamine, man fugg bi may àndal moo may ñàkkloo, mais géej waaye xam nañ jom bi nekk ci man ak fit bi nekk ci man ak fulo bi nekk ci man ak ñoom xam nañ ni booy bi du ñu mus a yeblu. Xoolal sama combat yi ma bëre rek damay topp fugg bi, mais su ma ñëwee bëre damay jeexal lamb ji.
Ñàkk jëriñu ga kii Jackson.
Waaw, ñàkk jëriñ tam Jackson, combat bu tam combat bu rëy la. Waaw, di ñaanal Jackson tamit yàlla may ko ndam quoi ci kaw ñàkk jëriñu, te parce que doomu Géejawaay te lépp Géejawaay la.
100% Géejawaay ngay dund.
100% Géejawaay bi gis nga noonu la dafa yaatu daal. Jackson daf maa bëgg, Lamine. Wallaahi Jackson daf ma bëgg. Combat Siteu Zarko mooy Thiès.
Waaw.
Boobu waaw, face à face bi moom xam nga doon na si bëre.
Face à Waaw.
Bañ jógee ba signature bi tase, maa ngi moom ñoo bokk benn sept place biñ dugg ba ñuy ñibbis. Maa ngi fa woon maag Jackson ñoo bokk benn sept place yi jëmoon Dakar moo ñu indi ba mooy loolu. Fa lañ xamante jàppante, xam nga yàlla defal ko, xam nga rek da ko ñaanal daal yàlla may ko ndam ci combat bi.
Ci combat boobu yow daal 100% Géejawaay aw Géejawaay avant tout.
Waaw, Géejawaay maanaam 100% dafa yaatu.
Waaw.
Géejawaay 100% bi lépp naa, mais man damaa am sama 100% bopp nante yi. Waaw, jàmbaar yi.
Jàmbaar yi.
Barki Serigne Touba.
Maanaam ku dul jàmbaar du ànd ak yow.
Non, jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Ku dul jàmbaar mënul bëgg jàmbaar ah.
Doo ànd ak tapet.
Du ma ànd ak tapet. Non, man du ma ànd ak tapet de.
Le 25 doo jëf jëfu tapet.
Non, le 25. Le 25 ñëw na ba pare. Booy bi dama koy ñaan yàlla rek mu taxaw suul tànkam quoi. Waaw, waa diaspora bi ñëpp démb Tony Ndiaye xaalis bi bëri la ma yónnee. Barki Serigne Touba Mbacke moo caam séeré ajara. Waaw, gis naa teraanga yi, gis naa lépp. Waaw, moo caam moom maa ngi koy sant bu baax.
Ok, di nga sant, di nga sant. Yaa ko wax sànq nga ni 100% Géejawaay ngay dund. Boo bëree dimanche, dimanche bi ci topp Balla Gaye war a ñëw.
Waaw, ma war a gunge waat sama mag ñëw.
Waaw.
Ñu war a jàpp Boy Niang, xam nga.
Lan?
Boy Niang moom mooy loolu Lamine, man moom Boy Niang bëggatuma sax di waxati si.
Lu tax Boy Niang mooy loolu mooy lan? Boy Niang pare.
Parewul, Balla Gaye moo ko gën a pare fuuf.
Non, bàyyi la ngay wax.
Non, c'est que Boy Niang yéen, c'est que maanaam yéen bu leen fàtte qualité yi Balla Gaye de qualité yi nekk ci moom. Dëgg la, Boy Niang prouvé na ba yegg si, mais ba mu daanee Sa Thiès ba léegi la gëj a daan mbër te moom ñi ko daan ñëpp xoolal xoolal ñooñu ak Balla Gaye 2.
Dafa diamétralement opposé. Parce que alxuraanu karim bokkuñu.
Bokkuñu mooy lan? Balla Gaye da ko mën.
Balla Gaye da koo ëpp doole, ëpp ko bëre, dàq koo bëre, Lamine. Dëgg la, Boy Niang ndaanaan la, mais dafa laal fu mu warul woon laal.
Mais Balla Gaye moo ëpp doole Boy Niang.
Fuuf.
Foo teg loolu yow?
Xam nga keroog maa la ko nee naa la, Boy Niang li ko dal ci Balla Gaye 2, Aliou Fatfa, loolu moo ko dal ci man. Te parce que nan ngay jugee si ñaari defe di jël ay ñoo xam ne ay gaynde lañ, dañ lay coob, dañ lay lekk. Xoolal li ma la wax rek. Nga jugee si ñaari defet, xooloo lu nooy, nga ñëw dugg si ay gaynde. Yow imagine toi mooy loolu. Bu Siteu ko xam-xam arbitre de pipe rek ba mu naaw sa kaw. Xam nga dóoranteeg yow, man la leen maanaam combat dama si namu xeex. Dama bëgg a wan waa Géejawaay ni dama ñemee dóorante. Combat bi bakkan si biir géew la, Lamine, loo xamul.
Sa bakkan nga ci teg.
Bakkan si biir géew la.
Kontaan naa ci yow, lan nga tax?
Barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, li may tàggatoo nag, combat bi nag Lamine, combat dama si bëgg a woo ay ñoo xam ne dama bëgg ñu jàppale ma. Waa diaspora, sama booy ticket rek la ñuy jooy, bee rek la ñuy jooy si man. Te nee naa leen suma papa la Diop dinañ jëndal bolok ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam soxla naa ku ma soutenir Lamine sama combat bi, jëndal ma ay bolok. Man soxla ma xaalis. Xam nga ku ci mel ni Modou Faye, Modou Faye maa ngi koy woo ci combat bi, père di la wax ne ay bee rek laa soxla. Loo ma mën a jëndal si bee mooy loolu, instant yi ticket yi génn na te mooy loolu. Di wax ne Baye Sall tamit sama xarit, maa ngi lay woo ci combat bi. Di sant Daouda Mbow, Daouda Mbow maa ngi koy woo ci combat bi, ay ticket laa bëgg.
Maa ab sa moom gis naa mu teg
maa sa moo la moo ma ko présenté suma waay ak toomaam mooy loolu, maam Cheikh mi nekk si salle bi fii nii, nekk grand boo xam ne grand bu baax la. Daf ma gis rek bëggal ma boppam. Maam sa présenté ma ko démb, mu ne ma combat bi dinaa si jàpp. Maam Cheikh maa ngi koy sant bu baax, day fii lay entré salle pourtant sànq rek yaa ngi koy romb noonu, nekk grand bu baax. Waaw, di ci woo tamit Cheikh Kouyaté comme bee passé nu mu defoon rek, Zara, xam nga ñun ñëpp woo naa leen ci combat bi, ñu jàppale ma, soutenir ma. Xam nga Lamine nag di woo koo xam te ne nii nag koo xam ne kenn la si man daal. Waaw, muy maanaam comme ku ma la wax sànq rek, moo caam maa ngi ko siy woo. Di si woo waa benn tali bu baax a baax a baax a baax. Waaw, waa benn tali maa ngi siy woo bu baax. Di ci woo ku si mel ni suma mag góora mu ngi Espagne, Tony Ndiago aw ma fayam, di nuyu jabaram bu baax.
Ana guy gi, mu ngi lay Chargé, mu ngi lay chargé.
Waaw. Instant si Basirou Kala mu waroon yóbbu sax fàtte woon naa ko.
Guy gi moo lay chargé wala?
Fu waaye moom ay chargé instant yi, guy gi dañuy àndal guddi gi di daj lu métti.
Liiru Jaan.
Liiru Jaan tamit noonu suma papa la, moom mu ngi waaj combat bu baax a baax a baax, Lamine. Waaw, di woon tamit koo xam te ne Moussa Jong waa Tivaouane Peulh, maa ngi woo autorité yi, Moussa Jong na gën a soutenir ma, na ma jàppale. Basirou Ka di wax ne Ahmed Rakambe, Ahmed Ka, maa ngi koy ñaan di ko wax ne sama papa daal bëgg naa mu jënd ma ay bee, ay bologu ticket. Waaw, Basirou Ka def ko lu baax la, responsable politique la. Xam nga nekk géej fee Tivaouane Peulh dafa def lu baax. Xam nga maa ngi koy woo ci combat bu baax, di ko wax ne nag bëgg naa mu soutenir ma daal ci combat bi. Xam nga ndax parce que combat bi dafa ma ñor Lamine, te combat bi damaa bëgg a mobiliser. Kon il faut que gars yi ñëw dooleel ma jàpp ci. Barke Serigne Touba Mbacke, maam Cheikh maa ngi koy sant bu baax, borom PA. Waaw, maam Cheikh borom PA maa ngi koy sant, maam Cheikh moo ko présenté, nekk grand bu baax.
Kontaan ci yow.
Waaw, mais Lamine kontaan naa trop. Di woo guy gi nag, guy gi maa ngi koy woo ci combat bi, di ko wax ne ay bee rek laa bëgg, soxla ma xaalis. Xam nga ku si mel ne Mama Dior, waaw, Mama Dior tam maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Ku si mel ne ay Pape Toufen, ay Bëyde ba maire Gounass bi, Omar Sané, Omar Sané aw ma sa fay, nekk Gounass di fa def lu baax, di def social. Xam nga di nuyu Alsaan moo ko moo tax sax moo loolu suñu papa jooju di ma jàppale bu baax. Alsaan maa ngi koy woo bu baax, di ko wax ne Omar Sané nag combat bi ay bee lañ soxla.
Jërëjëf.
Ay ticket lañ soxla. Di woo waa Guédiawaye bi ñëpp, di woo waa diaspora bi, ku lim da ngay juum. Di woo tamit koo xam te ne démb rek dafa maa vocal ne ma yow lu tax temps yi doo ma tudd. Ku si mel ne Mbay Lion, suma xarit la Mbay Lion, ñoom ñu ngi ci si diaspora bi nekk ay jàmbaar Lamine.
Jërëjëf.
Maanaam ñooñu dañoo bëgg nante daal.
Jaajëf.
Waaw, Mbay Lion maa lay woo ci combat bi, wax di la wax ne bee rek ay ticket rek laa soxla, soutenir lañ ma.
Jërëjëf.
Jàppale ma waaw si ticket yi, lu si waay mën a jàpp rek mooy loolu wallaahi. Di sant ñëpp nag. Yee, kontaan naa trop.
Mbokk yi, le 25 décembre ñu jëm arène nationale jëli ji cadeau de Noël bi. Thiam Production moo fa woote, Baba Diaw jiite ko. Sept grands combats ci benn ngoon. Déglul ma wax la ñi mu boole. Jackson Junior la jël daal di koy jox ñàkk jariñ. Général Malika mel ni mi ak Bour Sine. Dafa leer Alaaji Gaynde, Doudou Sané, Boy Mbour, Fourière, Boy Jules, Kaw Cissé numéro 2, Fadam Junior, Laurent Ndiago, Alliance Baldé, Bou Siteu, Aliou Fat Fat, Lakantaan, Caatu Fass, 1 giga dal bonde. Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mën koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mën ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.